Mbooleem doomu Sénégal yi nga xam ni ñoo tukki ne bitim réew ak fépp fu nu mën a nañu leen di bàyyi xel. Borom bi nga xam ni mooy wattu, yàlla na leen sàmmal boppam, wattu seen njaboot. Fa tubaar fa kàlla, moodu moodu wala faatu faatu, seen jom, seen njàmbaar, seen nangoo liggéey, bari na loo xam ni mi ngi faju fii ci réew mi te ñoom la, ndax samp nañu fii kër, yor nañ fii njël, dimbali nañu fii nit ba nu tedd ba am ba tën ñu bari. Li wër àdduna muy coronavirus, yal na Yàlla wàcce ci jàmm, yal na Yàlla wis ci ndox mu sedd, muy loo xam ni da nga naan rek balaa bu wër àdduna la. Mag ñi doon wax ambas, ndax boo déggee ñu daan wax ambas, na muy gaawee, na muy mën a yàq ak la muy mën a lor, yal na Yàlla wattul boppam. Kilifa yi ñu leen ci ñaax nag bu baax a baax. Coronavirus nag tombeek seetlukat yi seetlu ni mooy troisième lettre alphabet boo jëlee C ba. Mi ngi yegg ci Sénégal ci mois de mars, muy troisième mois. Ñu ne coronavirus nga gis C, mbaa Covid 19 nga gis C, ñu ne confinement nga gis C, ñu ne cas confirmé nga gis C, ngir wattu ko ñu ne couvre-feu nga gis C, ñu am ci yaakaar ne chloroquine ba tey C dellu si. Kon Yàlla Yàlla wàcce jàmm ci àdduna ba ñëpp dellu ci C bi, ne ci lu neex Yàlla. Ndax it nañ ci jàngaat ci jëfin yi ak jamono, jikko yi, nuyonte yi, jëflante yi, nekkin yi. Dama gis fii nu ne muy réewum Sénégal ay jamono ñu ne cleaning day, le président de la République Macky Sall daf ko wax. Nga dégg nit ñi, nga dégg ni ñuy jëfe ak ni ñuy doxale, ku ne gàddu bale ne da ngay bale. Maa ngi gis ñenn ñi, ngay gis ñu yenn rajo yi wala yenn télé yi ñuy woote, ngay dégg ministre sàngam, député sàngam wala directeur sàngam ba opérateur économique sàngam, ñu ne waay, ñu ne yaay dellu nañu seeni base. Ngay dégg ñu naan waaw monsieur diw wala madame diw, waaw fu ngeen ne nu ngeen bale nga, waaw fii génne nañ bale yi, fii ñi ngi rateew, dugg na fii, fël na fële, di joxe tegtal. Jamono yooyu wax naa ko ci benn waxtaan buñ ma dalaloon, ma ni tali yi tilimunu, xol yi ñoo tilim. Li tilim ci xol yi, li tilim ci jëf yi, boo xoolee mooy li nga xam ni mooy daje ci béréb yi ci biti. Kon bu nu ko fi jëlee it te li ci biir fóotuñu ko, day dellusiwaat. Misaalu Yàlla nag, kon bi mu indee coronavirus, na ci ñëpp jàng set, xam ni nag lii woote borom bi la. Ñiy jëfit na nuy def te Yàlla tax, ndax jàpp naa ni su la Yàlla dimbali ngay dimbali sa askan mbaa saw réew, waay waay jarul télé bi ñëw mbaa rajo bi nga ne da ngay maye ceeb mbaa da ngay maye diw. Def te Yàlla tax, payug Yàlla ëpp bu doomu aadama. Moo waral olof yi di wax yóbbante Yàlla wóor. Soo bëggee mu def ci sa ndab, soo bañee mu def ci sa ndab. Nanu bàyyi xel nag ndaw ñi ñooy yaakaaru réew mi, nanu bàyyi xel ndaw ñi ñooy ëllëgu réew mi, nanu bàyyi xel ndaw ñi mooy ñi am jom xëy ci kër yi wut si ngir delluwaat. Ñi nga xam ni la ñuy wàccaale fa tubaar fa kàll dañ koy yokkee dépense mbaa moom la ñuy yaakaar ci kër ga. Ki nga xamante ni day jënd dara bëgg cee jaay dese dara, ki nga xamante ni day xëy gàddu saagam romb sàncee manœuvre ci, ki nga xamante ni dina xëy te du yaakaar lu dul Yàlla génn. Kon ñooñu nañ leen bàyyi xel fii réew mi toll. Xale yi sonn nañ, wàcc bëgg a ñibbi, taxawaalu toltolaan. Waay waay, xam nga ni am Pape Aline mën naa woo nga ni ma ah Pape Aline, waaw yónnee naa la tonu ceeb wala yónnee naa la ab 100 000 mbaa 200 000, def ko ci jumtukaay yi xew léegi. Waaye ñooñu amuñu loolu. Kon nag Pape Aline bu loolu ñëwee na ca bàyyi xel ñooñu, jëfal leen te Yàlla tax. Waaye ñooñu it ñi ci kaw nañu dimbali ñi ci suuf. Sénégal daal bu nu bëggee mu dox, na fi dëgg jib, na fi dëgg di wéy. Waaye daal rangooñu baadoo la mooy sin cerey buur, man ànduma ci, te buur yi ko fi mës a def yëpp looloo leen di daaneel. Jërëjëf.